Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndaam kër Sëriñ Ma Jaxate, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñooñam ak saxaabaam, di nuyu waa kër gi yépp, tàmbalee ko ci sunu kilifa yi, góor ak jigéen, ba agsi ci sunu sang yi ak sunu rakk yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag nu am mbégte war a dellusiwaat ak yéen ci téere bi ñu nekkoon, te mooy Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. Ñëwoon nañu ak yéen ci bunt ba njëkk ba, te sëñ bi waxoon ne da ciy wax bunt bu njëkk ba, da ciy wax lu jëm ci mbiru àddina ak tudd ay nettali ak ay njariñ. Waaye nag ci bunt boobu tey dañ ciy ñëw ci benn fasl, te mooy suñuy moytu na ko bëgg àddina, faslun fi tahdiiri ala xubbi dunya. Kon li ñuy wax ci Silkul Jawaahir tey foofu la jëm. Sëriñ bi nee na: wa min alaamati mahabbatiha xubbul wilaayati wal qadaai wa muxaalatati l umaraai wal wusara. Sëriñ Tuubaa nee na bëgg àddina bokk na ci màndargam bëgg àddina mooy bëgg kilifteef, bëgg ak pal, bëgg ñu jox la ngay atte, ak bëgg jaxasoog buur yeeg ministre yi. Yooyu yëpp bëgg leen dafa bokk ci màndargam bëgg àddina. Yii yëpp boo ci bëgg te Yàlla rek taxul, loola dalay dugal ci bëgg àddina. Kon sëñ bi nee na bëgg àddina bokk na ci màndargam bi mooy bëgg ak pal, bëgg tamit di àtte ak di jaxasoog ministre yeeg ak umaraaw yi. Sëriñ bi ne: wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xubbu dunya raxsu kullu xatiatin. Sëñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg àddina mooy bopp ñaawteef yépp. Lépp luy ñaawteef rek, lépp lu bon, bëgg àddina mooy bopp ba. Te xam nga ne loo gis su bopp ba dañee, la ca des amul njariñ. Nit tey boo dogoon bopp ba, la ca des du am njariñ. Saxaar tey jii, saxaar boo dinoon bopp ba, la ca des du mën a yóbbu boppam. Kon nag lu ngeen gis ci àddina lu muy ñaawteef rek, lay bopp ba mooy bëgg àddina. Kon loolu la sëñ bi wax, daldi ne: wa man araada najaata min al masiyati fala yuxaalitu ahlaha. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a mucc ci mooy Yàlla, bul jaxasoog ñoñ àddina, bul jaxasoog ñoñ àddina. Am na ko sëñ Abdou Lahad waxoon, sëriñ Abdul Muhaymin Jaxate nettali na fii, ñëpp dégg ko. Benn màggal muy def ay témoin sëñ Abdou Lahad, nee na sëñ Abdou Lahad nee woon na ko: loo mën a moytani ko nitu àddina yi ak nguur gi, na nga leen moytani ko. Loo leen gën a jege gën a sori sa maam, loo leen gën a sori gën a jege sa maam. Sa maam du boole alalam ay yëfam ak seen yëf. Xanaa kon mooy li wa man araada najaata minal masiyati falaa yuxaalitu ahlaha. Ku bëgg a mucc daal ci mooy Yàlla, bul jaxasoog ñoñ àddina. Mi ngi noonu, loolu la sëñ bi wax ci xadis boobu, te mooy yonent bi nee na xubbu dunya raxsu kulli xati'atin, bëgg àddina mooy bopp mbooleem ñaawteef yépp. Xadis bii nag mooy xubbu dunya raxsu kulli xati'atin, moom itam alxasanul basri mooy ki ko nettali. Moom itam xukm isnaadu xasan, isnaadu xadis bi mursal la.
Ba tey as-Saxaawi yi nettali na ko ci téere bu ñuy wax Fathul Muqiis, moom itam mursal isnaaduhu jayid, mursal la waaye isnaad ba jayid. Ba tey Alxasan al Basri nettali na ko, Saxaawi indi ko ci téere bu ñuy wax Maqaasidul Xasana, moom itam isnaaduhu xasan, te mooy xubbu dunya raxsu kullu xatiatin. Ba tey As-Suyuti indi na hadis bi sëñ bi wax ne xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, bëgg àddina mooy bopp ñaawteef yépp. Imaamu Suyuti indi na ko ci téere bu ñuy wax Jaamihu Saxiir. Ba tey foofu tamit xadis bi mursal la. Ba tey Mala Aliyu Xaari indi na ko ci téere bu ñuy wax al asraarul marfua, moom itam isnaaduhu xasanun mursal. Ba tey ku ñu wax Muhammad Ibnu Muhammad al Ghadi indi na ko ci téere bu ñuy wax Itqaanu maa yuxsin, foofu tamit isnaad ba mu ne mursal bi isnaadin xasan. Imaamu Sarxaani indi na ko ci Muxtasarul Maqaasid, waaye foofu tamit isnaad ba xasan la ci def. Ba tey al Ajaluni indi na ko ci Kasul Xitaa, moom itam isnaad ba xasan la ci def. Ba tey xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, xubbu dunya raxsu kullu xatiatin bi sëñ bi wax ne yonent bi nee na bëgg àddina mooy bopp ñaawteef yépp, ka ko nettali mooy alxasan al basri yi, al muhaddis mooy as-Suyuti yi, dañ ko fekk téere bu ñuy wax ad-Durarul Munsara, moom itam isnaaduhu xasanun ilal xasani. Boo demee ci téere bu ñuy wax Tadribu Raawi te imaamu Suyuti bind ko, indi na fa xadis bi te mooy xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, waaye isnaad ba nee na isnaaduhu ilal xasani xasanun fala dalila ala wathi. Kon mi ngi noonu, wax naa la ko sànq. Boo demee ci taxrijul ihya te alxiraaqi bind ko, indi na fa xadis bi ne xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, ne ka ko solo mooy alxasanul bisri, waaye isnaad bam mursal la. Kon sëñ bi li mu wax ne xubbu dunya raxsu kullu xatiatin, yonent bi nee na bëgg àddina mooy bopp ñaawteef yépp, taxrij ba wax naa la ko léegi. Mu ne nag kon ku bëgg a mucc ci àddina bu mu jaxas. Sëñ bi tekki ne wa xiila uhiya ila Musa alayhi salaam laa tujaalis ahlal ahwaai fa yuxdisu fi xalbika ma lam yakun. Sëriñ Tuubaa nee na dañoo wax yonent Yàlla Musa alayhi salaam ne ko bul toogaaleeg ñooñ bànneex yi, ñu sos sa xol, ñu dugal ci sa xol loo xam ni nekku ci woon. Fi mu toll ni boo toogeeg nitu àddina yi léegi booy jógee ci jotaay ba rek di yóbbaale ak bëgg àddina. Waaw, loolu moom ñu am expérience xam nañ ko. Am na jotaay yoo xam ne boo fa toogee, boo fa jógee rek la nga doon góorgóorlu ci Yàlla ak ragal Yàlla, soo moytul mu réer la. Loolu moo tax ñu bëgg nit ki di toogaaleeg ku ragal Yàlla, ndax boo toogaaleeg moom moom itam boo fa jógee da nga fa jëlee ragal Yàlla. Waaye boo toogaaleeg nag ñi topp seen bànneex, boo fa jógee ñu dugal sa xol loo xam ne nekkutoon ci sa xol. Loolu la sëñ bi bëgg a wax foofu, ne loolu la ñu wax yoon Moussa. Sëñ bi tekki ne ku ñu wax saxlu neewoon na képp ko toogaaleeg nitug bidaa di maslaak moom, Yàlla xañ la neexaayu sunna. Kon yépp sëñ bi daa bëgg a wax ñu xool kañuy toogaaleel. Nit kuy jëf bidaa, boo dee toog ak moom wala ngay maslaa ak moom maslaa bu ëpp, di def mudaaxanata ak moom bu ëpp, Yàlla xañ la neexaayu sunna. Wa qaala sahlun man daaxana mubtadihan salabahu llahu ala watas sunani. Sëñ bi ne wa fil ibriti lil yadaali kama yajibu tajannubu alil bidai wal ahwaai, wa kadalika yajibu tajannubu muxaalati al umarai wassalaatini lima fiha min fasaadi diini.
Sëñ bi nee na boo demee ci imaamul yi daal yi téere mu ñu wax al Ibris, nee na nii ñuy moytandikoo ñooñ bidaa yi ak ñu topp seen bànneex, ni ñuy leen di moytandikoo, naka noonu tamit la waree ñu moytandiko jaxasoog buur yi ak jaraaf yi. Waaw, bu doon tey ji mën ngaa wax ministre yeeg président yeeg ak la aju ci ñoom, noonu lañ war a moytandikoo loo jaxasoog ñoom. Loolu sëñ bi wax fii, te nee na borom al Ibris te mooy yadaal yi moo ko wax. Sëñ bi tekki ne wa ha ana uridu huna min al ahadisi wal asaari maa yujibu al adara wa nufuura minhum. Sëñ Tuubaa daa ne kon nag ginnaaw ba ma la waxee la ñu wax yi woon Moussa, te mooy bul toogaaleeg ñooñ bànneex yi, kon ñu def sa xol lu ci néewutoon. Saxlu daa di wax ne kuy mudaaxana ak nitug bi daa Yàlla xañ la bànneexu sunna, topp sunna. Ibris te ki ko bind muy yadaal yi nee na ni ñu war a moytandi ko ñooñ bidaa yi ak ñooñ bànneex yi, noonu lañu war a moytandi ko jaxasoog buur yi ak jaraaf yi ngir la ca nekk ci yàq diine. Sëñ bi nag daal di ne kon nag xaar nag ma indi la fii ay hadis, ay hadis yu bari ak ay asaar, mooy jeexital yoo xam ne nii ci ngay xamee ne dañoo war a moytandiku ak daw jaxasoog nitu àddina yi ak buur yeeg jaraaf yeeg ak la ci aju. Kon sëñ bi mi ngi ñu indi la hadis yooyu. Kon incha allah ñu ñëw ci ndéggit googu, ndéggit ci topp ñëw ci hadis yi sëñ bi indi ak asaar yi nga xam ne nee na ñëw na ci hadis yonent bi ne sama ginnaaw dana am ay buur yoo xam ne fitna ma ngi ci seen bunt ya. Lépp luñ jox nit duñ jox kenn dara lu dul ñu jël lu sol noonu ci sa diin, ci seen diine. Sëñ bi neen loolu la yonent bi wax, sama ginnaaw dana am ay buur, ay salaatiin yu ñëw yoo xam ne fitnaa nga ci seen bunt ya, luñ la jox rek ci teraanga jël nañ lu toll noonu ci sa diine. Allahu akbar. Lu jar a bàyyi xel a ngi nii, lu jar a bàyyi xel mi ngi nii. Sëñ bi nee nañ loolu ab xadis la. Ibnu Mas'ud, sëñ bi nee na, Ibnu Mas'ud nee na yadxulu rajulu ala sultaani wa maahu diinuhu fa yaxruju wa ma maahu shay'un. Ibnu Mas'ud ci saxaabi la, nee na nit ki dana dugg ci ab buur, ba muy dugg ma nga ànd ak diineem ju mat sëkk, waaye buy génn diineem dara du fa des. Fa yaxruju wa ma maahu shay'un. Sëñ bi nee na waxaalal Fudaylu, mooy Fudaylu Ibnu Iyaad, nee na kunna nataallamu ijtinaaba sultaani kama nataallamu suuratan min alquraani. Fudaylu nee na ñun niñ daan jàngee saaru alxuraan, di ko jàng ba mokkal ko, di ko jàng ba xam ko, di ko jëfe, noonu lañ doon jàngee moytandiku buur yi, noonu lañ doon jàngee moytandiku buur yi. Waxaala Sawri, te mooy Sufyaanu Sawri, Sufyaan ki mag boobu, isaa raaytumul xaariya yaluusu bis sultaani fa alamu annahu lissun. Bu ngeen gisee ab jàngkat di wéeru ci buur yi, xam leen ne sàcc la, xam leen ne sàcc la, la muy woote lu dëgg ci moom, la muy feeñal bokkut ak li am. Imaam as Sufyaanu Sawri moo wax loolu. Jàngkat alxuraan ak xeetu jàng yépp rek, ba noppi di jaxasoog buur yi, di wéeru ci ñoom, fonk leen, di dem ci ñoom, xam leen ne ah kooku nag sàcc la. Mu ne sëñ Tuubaa nee na, Sufyaanu Sawri nee na jahannama nga xam ne genn kër la ci sawara, nee na am na fa ab kaso boo xam ne nii waa jahannama dañ ciy muslu bis bu jot 70 yoon. Bis bu jot waa sawara yooyu nekk ci jahannama dañuy muslu ci kaso boobu nekk ci biir jahannama 70 yoon.
Yàlla nag ma nga préparé, ma nga defar kaso boobu ngir jàngkat yi nga xam ne dañuy siyaare ji buur yi. Inna fi jahannama sijnan tastaxiisu minhu jahannamu kulla yawmin sab'iina maratan axaddahu llahu lil quraai saairina lissalaatini. Xaala wa iyaaka an tuxda. Mu ne kon nag defal ndànk, bu ñu la ndax de. Kon dégg ngeen li sëñ bi indi ci Silkul Jawaahir, tam wax ne ima Sufyaanu Sori ma ko nettali, te Alxuraan nee na wa inna jahannama la maw'iduhum ajmahiina lahaa sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuumun. Jahannama jooju nag am na ca kaso boo xam ne nii waa jahannama dañ ciy muslu bis bu jot 70 yoon, di ñaan Yàlla musal leen ci kaso boobu. Kaso boobu nag ñu ngi koy waajal nag jàngkat yi nga xamee ne dañuy siyaare ji buur yi. Imaamu Safri nee na wa iyyaaka an tuxda nag, bul waru de, buñ la nax nga naan damay dem ca buur ba ngir dafa am kuñ tooñoon ngir mu delloo ko tooñ yi, wala dama cay dem daa am kuñ tooñ ma dem di ko défendre. Imaamu Sufri nee na, Sëñ Tuubaa nee na, imaamu Sufri nee na fa inna haadihi qit'atu iblisa ittaxadaha lil quraa'i sulaman. Ne yépp pexem iblis la boo xam ne iblis moo ko lalal, fiiru iblis la gumu fiiree jàngkat yooyu ngir loolu nekk escalier yu ñu mën a jaare ca jëm ca buur ya. Mu ne wa saxaba jumhurun min as-salaf wa sulahaa'il xalaf ila anna hadihi al ahadisa jaariyatun ala itlaqiha sawaun da'awhu ila al majii am la, wa sawaun da'awhu li maslihatin diiniyatin am li xayriha. Nee na xadis yi ma nettali fii yëpp nag dañ koo boyal, dañ koo boyal. Li ëpp ci jumhur bi, ci mag ñu baax ñi dem ak ñu wuutu mag ñooñu tey doon nit ñu baax, li ëpp ci ñoom nee nañu xadis yëpp dañ koo dawal ci ak boyalam. Moo xam ñoom ñoo la woo nga ñëw ca, wala woowuñu la, wala la tax nga dem ca maslaha diine la wala du doonul maslaha diine. Xadis yi ñu wax nee na yooyu yëpp jumhuru salaf ak sulaha il xalaf nee nañ moo xam da nga caa dem ñu woo la wala woowuñu la, wala da nga caa dem ngir maslaha diine wala demoo ca ngir maslaha diine, yow dugg nga ca. Sëñ bi tekki ne wa fil xadis, yonent bi sallallahu wax na ci xadis ne sa yakunu fi axiri zamani ulamaau yuraqibuuna annaasa fi l axirati wala yarqabuuna wa yuzahiduuna wala yazhaduuna wa yanhawna an qisyaani l umarai wala yantahuna. Sëñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala ñëw na ci xadis ñu ne yonent bi dafa wax ci xadis ne mujjug jamono dana am ay boroom xam-xam, dana am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci mujjug jamono la ñuy ñëw wala ca la ñuy nekk, dañuy dëdduloo nit ñi, dañuy xaymamloo nit ñi alaxira, waaye ñoom de xaymuñu alaxira. Dañuy dëdduloo nit ñi àddina, boroom xam-xam yooyu, waaye ñoom de dëdduwuñu àddina. Boroom xam-xam yooyu dañuy tere jaxasoog buur yi, waaye ñoom de doytalewuñ ci jaxasoog buur yi. Lii sëñ bi wax fii nag te muy xadis, loolu daanaka mooy li xew ci jamono. Ki lay wax nga maytu na ko, nga jublu alaxira, bëgg alaxira, jëm ci alaxira, te moom dundul loolu. Ki naan la bul dëddul àddina ndax àddina amul solo, nangam ak nangam, te moom dëddul àddina. Ku lay tere jaxasoog buur yi, te moom mi ngi jaxasoog ñoom. Mu teg ci ne wa fiihi inna Allaha yuhibbu al umaraa ida xaalatu al ulamaa li anna dalika yuraqibuhum fi l axira. Sëñ bi nee na ba tey, sëñ Tuubaa ñëw na ci hadis, yonent bi ne Yàlla dafa bëgg buur yi bu ñu jaxasoog boroom xam-xam yi, buur yi bu ñu fekk see boroom xam-xam yi jaxasoog ñoom, topp seen ginnaaw, Yàlla bëgg buur yooyu, ndax loola day xemamloo nit ñi alaxira. Waaye wa yamqutul ulamaa ida xaalatul umaraa.
Li anna dalika yuraqibuhum fi dunya. Waaye sunu borom day bañ borom xam-xam yi, borom xam-xam yi nga xam ne day bañ borom xam-xam yi bu ñu jaxasoog buur yi, borom xam-xam yi bu ñu jaxasoog buur yi nga xam ne ñoom ñoo jug di wuti buur yi, ñoom ñooy sibooru buur yi di daw seen ginnaaw. Sunu borom da leen di bañ ñoom borom xam-xam yooyu, ndax loolu day xaymam loo nit ñi alaxira. Kon loolu sëñ bi indi foofu. Kon ba tey sëñ bi tekki ne waxaala Abu Xaasim, ku ñu wax Abu Xaasim nee na xayrul umaraa man ahabba al ulama wa sharrul ulamaa man ahabba al umaraa. Sëñ Tuubaa nee na, Abu Xaasim nee na buur yi ci gën mooy buur ya bëgg boroom xam-xam ya, waaye boroom xam-xam ya ñi ci yées gën caa bon mooy ñu bëgg buur ya. Sëñ bi nee na bu njëkk ba boroom buur yi ñoo daan daw ci ginnaaw boroom xam-xam yi, boroom buur yi ñoo daan daw ci ginnaaw boroom xam-xam yi, aajo woon boroom xam-xam yi daw jëm si ñoom, boroom xam-xam yi ñoom itam daw buur yi ngir sàmm seen diine, daw buur yi lañ doon sàkku ngir sàmm seen diine. Bu njëkk loolu ma amoon, boroom xam-xam boroom nguur yittewoo ko, aajowoo ko, di daw dem ci ñoom, dem ci moom, moom muy daw ak diineem, boroom xam-xam yi di daw nitu nguur yi. Mu ne nag fal yawma atal ulamaau bi ilmihim abwaaba salaatini wasalaatiinu yafirruuna minhum. Nee na tey nag li xew mooy boroom xam-xam yi ñoo dem di raj rajloo ci buntu buur ya ngir bëgg a gis buur ya, buur ya du leen daw. Kon àddina wëlbatiku na. Bu njëkk ba buur yi ñoo daan sàkk boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi di daw ak seen diine. Tey nag boroom xam-xam yi ñoo ànd ak seen xam-xam dem di raj rajloo ci buntu buur ya, buur ya di leen daw ak di leen tëju. Am na ñoo xam dañuy sonne ci wut audience, coono lool wut audience, te président du leen ko nangoo may. Nee nag boroom xam-xam yi ñoo dem ak seen xam-xam ci buntu buur ya di leen sàkku ngir bëgg leen a gis, buur ya di leen tëju di leen daw. Moo tax mu ne kon mbir yi nag daal yàqu. Fa xarabat al ulamaa ala al umara wa xarabat al umara ala al ulama. Moo tax loo ci gis fi mu toll nii, nitu nguur fu mu wéetee di jëw boroom xam-xam yi, rawatina sëriñ si. Man gis naa ay nitu nguur yoo xam ne dañu naan ah sëriñ si de moom ay maqkatu suuf lañ, ay maqkatu suuf lañ, te mooy ñuñ mën a corrompre lañ. Dañ koy wax, dégg naa ay nitu àddina wax ko sama seen gémmiñ, sama nopp. Ah ñu tudd kenn ah kooku day maq suuf, mooy boo ko joxee mu jël, di wax wax yu bon. Borom xam-xam yi kilifa yi ku ci wéetit dal ci kaw nguur gi. Kon loolu mooy li sëñ bi wax. Sëñ bi nag nee na wa ida kaana al umaraaw hum alladina yaatuuna al ulama kaana fi dalika salaahu al fariqayni. Sëñ Tuubaa nee na fekkoon nag nguur yi nitu àddina yi ñoo jug di fekki boroom xam-xam yi, nee na loolee dana baax ci boroom xam-xam yi, baax ci buur yi. Waaye bu safaan bi amee rek, la ñuy déggee ci wax ji mooy bu safaan bi amee rek du baax ci ñaari kuréel yépp. Te safaan boobu nag moo xew ci jamono, boroom xam-xam nituk diine gu jug di daw ci ginnaaw nituk àddina. Kon mbokk yi dafa mel ne xam naa waxtu jotaay bi mi nga bëgg a gudd, war naa mat wala mu jege 20 minute. Kon dañuy yemale foofu jotaay bi ba jotaay bii di ñëw ñu àggaleeg yéen ci Silkul Jawaahir li Sëñ Tuubaa doon wax ci addis yi nga xam ne doon na ko wax ci yi tere ñu jaxasoog buur yi. Kon aqulu qawli haza.